Salaamaaleykum internetu Info Rewmi bi, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee chaque jour. Dañuy ànd ak Laye l'infatigable, le meilleur de sa génération, seeti ndaanaan yi nga xamante ne ni dañoo nekk ci milieu showbiz bi di ci liggéey. Alors Laye nag, bienvenue dans votre émission Sama Star. Tey ki ñu dalal kenn dootu ko présenté àdduna parce que star la ci biir star yi. Mais temps yi nag dañ ko xaw a gëj a gis, mais man dafa am fu ma koy romb, am ay actualité yu bari bari yoo xam ne fa saa ne tey ñu waxtaan ko, muy Makhoudia. Makhoudia, ñu ngi lay nuyu di la siyaare, ñu bàyyi la nga nuyoog internetu Info Rewmi, ñu lay tàmbali waxtaan bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Bisimilah ala kulli halim. Gannaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi, di nuyu soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu suma papa Pape Diouf mi nga xam ne mooy sama patron, di nuyu Bébé Bass, di nuyu suma papa Ma Diouf mi nga xam ne moom sama papa la, sama papa préféré la, ñu dénk ma ko. Maa ngi koy nuyu bu baax. Séeri Daado Mbay, Daado Mbay jigéen ju mën góor. Mira, man li ma sol nii Daado Mbay moo ma ko jox séeri Non, non, non.
ma. Teel ngaa dugg foofu de. Émission nga ngay publicité doo bàyyi ba ma pare.
Non, non, kii sama maman la, kii suma yaay la, suma yaay la, mooy séeri ma Diouf. Moom valise la ma defal, dafa baax nag, ku la defal lu baax nga ko. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Adama tamit, ak di nuyu képp ki nga xam ne rek bokk nga ci famille ma Diouf, maa ngi lay nuyu bu baax, ñoom Ousmane Wilane, ñoom Babacar, xam nga bàyyiwuma kenn, Aji Faana, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama mag Cheikh Khady Faye, Papa Ndiaye Thiou, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu nag sama mag ji nga xam ne tey ñoo bokk kër, muy borom kër gi, muy Cheikh Meng, série.
Booy tëj ñii ñëpp doo leen nuyuwaat de.
Série Awa, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa Sénégal. Waaw, su ma limee damay juum. Awa jigéen ju mën góor, yaay Abdou, maa ngi koy nuyu, nuyu naa ñëpp.
Di la nee nga boo limee doo juum, mais lim nga de, xamal ne lim nga.
Non, damay nuyoo rek, damay nuyoo de, damay nuyoo parce que xam nga comme yaa ko wax, man yaakaar naa ne dama waxoon ne dootuma toog a ceeg yéen di waxtaan ak yéen.
Lu tax nga waxoon lool? Looloo ma fi gën a indi. Makhoudia, la moo tax nga ne dootoo woon toog ci presse yi pour wax ak presse? Lan mooy sa problème ak presse bi?
Parce que dafa am presse yi nga xam ne duñu wax dëgg, dañuy fen rek, lépp lu ñu wax dara du ci dëgg. Am na ñenn ñi nga xam ne, mais am na ñuy wax dëgg, mais am na ñenn ñi nga xam ne dañuy fen rek, duñu wax dëgg. Te man dama bëgg képp kuy nga xam ne da nga jàkkaarloo man ngay wax dëgg, di wax li nga xam ne bu ko doomu aadama yi déggee.
Ban presse moo la mës a fenal? Maanaam ban presse moo la mës a bindal loo xam ne neexu la ba tax yow nga abandonné woon presse bi?
Non, waxuma ne dama abandonné presse bi, dafa am na ñenn ñi nga xam ne du ma toog a teeg ñoom, ñu may posé question, ma leen di tontu question. Mais xam ngeen ko, jarul ma ciy wax.
Non, waxal.
Non, xam ngeen ko, jarul.
Xam nga tey Makhoudia, nit bu la waxalee benn affaire ba mu jaral la presse, nga xamante ni dafa bokk ci dunduk doomu aadama, pare dafa bokk ci àdduna, parce que actuellement nii yaakaar naa ne presse bi boo waxul ak ñoom doo xam àdduna nu mu demee quoi, je peux dire bokk. Mais am na ci peut-être liñ la def li la naqare, waxal ki la ko wax ba tax nungoo toog ci presse bi.
Mais kon kooku dama koy defal bës, jaru ko, jaru ko, nan continuer mu dem.
Lan la la bindaloon?
Non, bàyyi leen mu sedd, bàyyi leen wax jooju. Waaye Mira, boo bëggee affaire yi neex na, da ngay bàyyi wax jooju quoi. Bàyyi affaire boobu mu sedd rek, waaw, bàyyi affaire boobu mu sedd, ñu bàyyi mu sedd, waaw.
Yow ko da nga fas yéene waa après loolu dinaa ci ñëwaat. Alors Makhoudia, actuellement gën nañ la gis, maanaam su ma nee la gën nañ gis, peut-être yaa ngi tëgg soirée, yaa ngi dem, mais Makhoudia, ni nga imposé woon sa bopp ci public bi dafa xaw a wàññeeku, lan moo tax?
Waaw, wàññeekuwul de, ba tey fa ma tegoon sama tànk ba tey maa nga fa, mais dafa am doomu aadama yi nga xam ne dañoo soxor, bëgguñu kuy dem. Da ngay dem ba egg fa nga jëm, ñu wàññi la nga dëpp. Mais man kenn mënumaa wàññi pour ma dëpp, ndaxte su ma yaay dama ñaanal, su ma baay dama ñaanal, ma am ñaanu waajur, du ma tiit, du ma ragal. Mais dafa am ñaan ñi nga xam ne bëgguñu Makhoudia nekk ci kanam. Waaw, loolu la rek.
Lan moo sa problème ak ñooñu ba tax bëgguñu nga nekk ci kanam?
Non, dama leen di déranger rek, loolu la rek. Dama leen di déranger rek, xam man moom damay déranger, loolu la rek, mais du leneen.
Alors gis nañ Makhoudia mu ngi ci ginnaaw Pape Diouf, ah yaa ngi def ay single, yaa ngi koy génne, yaa ngi tëgg soirée yi. Makhoudia, naka nga gisee fecc mi actuellement nii, parce que instant bi nii yaakaar naa fecc valorisé ni mu amee woon bu njëkk ameetul noonu quoi.
Waa léegi yow yaa ko wax, fecc ni mu amoon valeur bu njëkk, comme ñun bi ñu ci toll di ko dox di ko def muy nice, doomu aadama yi di ko apprécier, xam nga léegi loolu dafa wàññeeku. Comme que wàññeeku na kat, léegi après da ngay dem jaar ci beneen yoon bi nga xam ne tey, xam nga tey nit yi dina la ci gën a respecté, dina la ci gën a jox sa cër, dina la ci gën a jox, xam nga, sa gëdd, dinañ ci gën a xam yow yaay kan. Ma nekk ci yooyu, bàyyi leen ak booy yi nga xam ne dañuy yàq tey affaire bi, parce que ñun mënuñoo tere pour booy yi li ñu bëgg a def far force dañu koy def ala kulli haal.
Nit ki li nga bëgg a def ala kulli alim da nga koy def. Mënuñu leen koo tere, ñun wax rek lañ mën te wax nañ ba sonn. Comme que booy dëgër nañ bopp na ñoom fa affaire bi nekk dañ ko fay jëlee defaat ko feneen di ko yàq. Na leen bàyyi léegi ñoom ñu yàq ko, ñun ñu xoolaat beneen voie bi nga xam ne tey teewul ñun bu ñu koy def def ko comme ni ñu ko doon defee wala lu ko raw wala lu ko gën a originale. Ñun foofu lañ nekk quoi.
Mais actuellement yaa ngi ak ay élèves yoo xam ne yaa ngi leen di jàngal say plan de danse.
Waaw, yàgg naa gis nga booy yi fecc yëpp maa leen jàngal.
Booy limal ma.
Booy yi ngay gis ci télé bi yëpp, ñoom ñëpp ci man la ñuy inspiré woo, ñoom ñëpp. Mais am na booy yi nga xam ne jaar nañ ci man, ku ci mel ni Fassar bi feccal Bass Thioung, ñoo na sama salle di répété, man maa ko njëkk a jox chorégraphe. Fadel bi nekk ci Bass Thioung, moom maa ko njëkk a jox Fadel chorégraphe. Bari na, bëgguma di lim, waaw. Mais ñoom maa ngi leen di nuyu quoi, ay ñu baax lan, vraiment ñu baax lan, maa ngi leen di nuyu. Ay ñoom Ndey Jaay bànn yaa sama salle la njëkk a répété, maa ko njëkk a jox chorégraphe.
Mais actuellement ñoom ñooñu ñëpp nga xam ne ci sa loxo la ñu jaar, yaa leen jox chorégraphe, ndax am ngeen reconnaissance bi ngeen amoon bu yàgg boobu ba léegi, ndax yéen a ngi koy garder quoi?
Si, ñoom ñëpp samay xarit lan. Ndey Jaay bànn yaa suma xarit la, suma jigéen la, ma koy nuyu bu baax. Fassar sama doom la, yaayam Ndey Jaw, Ndey moom suma maman la, suma xarit la. Fassar suma doom la, Fadel tamit noonu sama doom la. Ñoom dana nekk ay xale yu baax, ñu mën li ñuy def. Waaw, ma leen di nuyu bu baax. Bëri na, bëri na, su ma limee damay jum.
Mais ñoom bu ñuy fecc lan ngay yëg, ñooñu nga xam ne ci yow la ñu jaar, yaa leen jàngal métier bi?
Waaw, damay kontaan, damay kontaan. Fassar dafa mën fecc, Fadel tamit dafa mën fecc.
Tey fecc bi instant bi Fassar.
Non, dafa mën fecc, dafa mën fecc. Fassar dafa mën fecc, dafa mën, dafa mën. Ndey Yëri maa ngi koy nuyu ak beneen Fassar bi maa ngi koy nuyu. Ñoom samay xarit lan, amuñu benn problème. Non, man awma problème parce que man xooluma lu nit am, xooluma lu nit am, parce que man yaakaar naa ne fi ma toll ñoom war nañoo liggéey ba toll fi ma toll. Waaw, mun ñu maa raw ci leen.
Ñoom ñi nga jàngal mënuñu laa raw.
Non, mënu ma.
Tax nga wax loolu?
Non, mënuñu maa raw.
Actuellement nee nga da ngay jaarawaat beneen yoon, parce que instant bi lijjanti nga booy yi pour ñu jaar ci yoon bu baax, mais nanguwuñu, yaa ngi ci beneen yoon.
Maa ngi ci beneen voie parce que boo déggee may la maa ngi ci beneen voie mooy te yaa ngi may gis may gérer ay mariage, yaa ngi gis may gérer ay dîner de gala, ay soirée, yooyu yëpp maa ngi ci. Man maay seul fecckat bi nga xam ne dama am groupe orchestre, te loolu yombul. Fu ma leen woo ñu wuyu ma, te loolu yombul. Te li tax ñu gëj maa gis ci vidéo yi, dafa am caméraman yi nga xam ne ñoom dañuy yàq aar bi. Waaw, si dafa am caméraman yi nga xam ne dañuy yàq aar bi si.
Dañuy yàq aar bi bëri na de.
Non, affaire dafa am lu ci nekk ci biir barki Seydina Mohamed, dafa am caméraman yi nga xam mais.
Yow am na lu nekk sa biir xol, est-ce que doo génne li ci sa biir xol na nga am jàmm?
Maa ngi nuyu Papis Niang, at bi ménagement, mbokkum doom Papis Niang, kooku ndaalaan bu mag bi mooy yaayam, moom la ñuy jooytu noppeeguñu. Papis, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm parce que yow, ah, bu caméraman yëpp melal ni yow, art avancé. Mais imagine toi nit woo Makhoudia na Makhoudia dama bëgg Makhoudia feccal ma, ah, nga ne ko non non non, Makhoudia du fecc lii, baal ma, am naa groupe fecckat.
Kan la ko?
Waaw, da nga may déglu rek, da nga may déglu rek. Gis nga ba su ma dégloo, ba su ma dégloo ñu toj yax bi.
Acca ñëwal.
Mais boo ma dégluwul duñ ko mën a toj.
Acca tojal yaa.
Imagine toi nit ñëw ne Makhoudia laa bëgg mu feccal ma. Fii depuis 2005, 2014, 2015 ba léegi vidéo yëpp maa koy fecc. Is yaa ngi dégg? Mais Yàlla dimbale benn nit mu xew lool, ñëpp bëgg ko, muy liggéey lu nice, xam nga nit yi du ko jox vidéo yi. Ku ñëw ne man Makhoudia laa sentir, mu ne non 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 non, Makhoudia du ma ko woo. Lu tax doo woo Makhoudia? Am naa ay boy yi nga xam ne mën nañoo fecc, te Makhoudia sax boo ko woowee day metti rek, da lay fayeeku lu seer rek, te booy boo leen loo leen jox ñu fecc. Baal ma woo sama booy yi, loolu day yàqaar fa laa jëm. Te man boo ma wooyee da nga may fay, parce que man sama liggéey bi dama ko bëgg, dama ko gëm, dama ko tarbiya, dama cee sonn. Kon boo ma woowee da nga ma war a fay, ma feccal la. Dañuy waxaale ba déggoo, mais la tant que caméraman di la waxaaleel, man loolu nekkuma foofu. Mais Papis Niang dañ ko doon woo ne ko Makhoudia lan soxla, mu ne leen avec plaisir. Woo ma téléphone ne ma diw nee na dafa bëgg nga feccal ko clip, bàyyi naa la ak moom, waxaale leen. Si yaa ngi comprendre? Des fois moom ñoo jox ko vidéo ne ko ah, man de aw may fecckat, mu ne ah, lii de Makhoudia moo ma ci doy. Si yaa ngi comprendre? Léegi nag comme que Papis Niang dafa jàpp nekk ci ay ceebu jën, nekk ci ay di yóbbu nit yi Europe, xam nga, nekk ci yeneen bagage, talatul ay vidéo. Si yaa ngi comprendre? Kon après léegi sama carrière foofu day baissé, day feeñ quoi.
Léegi lan moo tax yow nga concentré woon kese ci Papis Niang ba tey nit ñi nga xamante ni peut-être ñoom la ñuy envoyé vidéo yi pour ñu mën lay woo nga feccal leen clip bi, nga am ak ñoom benn problème?
Non, man aw maa kenn problème de, man aw maa kenn problème, mais dafa fekk ne Papis Niang moo nekk ki nga xam ne adduna bi yëpp moo leen di vidéo, ñëpp moo leen di vidéo, ñëpp.
Dafa amatul jotu clip rek.
Ok.
Waaw, loolu la rek. Mais tey moom bu fekkoon mu ngi ci ba tey, kon xëj na am na yéen benn bagage yi nga xam ne tey ñoo ngi may romb, ñu ma koy jox, ñu ma koy xañ, kon loolu du am. Foofu laay waxe quoi. Mais kenn ku ne la nga def yow la concerné. Mais jant bi Yàlla bi kenn mënu koo fay. Déedéet, jant bi Yàlla bi di tàkk, di leeral yëpp, ah, di leeral géej gi, di leeral jaww ji, di leeral asamaan si, di leeral suuf si, loolu kenn mënu ko fay. Déedéet, mënta nekk. Oui, loolu la rek.
D'accord. Alors ma di déggal ma naan Makhoudia, gis nañ li nga xamante ni moom moo di buzz. Gars yi bëgg nañu buzz rek, que ce soit waykat, que ce soit fecckat ak loo mënti doon, yaa ngi créer buzz boo xamante ne ni peut-être da nga ci yokk sa carrière, parce que temps yi ci ginnaaw gisoon naa fi benn buzz, ñu xëy xëy envoyé, nga toog ci benn site, am ku la woo ne la Makhoudia sama doom ñëw ci ay ree dafa jàpp parce que xam nga may ree, xaar xaar, xam nga may ree.
Non, loolu ay ree mun, parce que xam nga lu dul dëgg du yàgg. Waaw,
En fait man pour ne pas te mentir, cinq personnes xaw ma sept personnes yónnee nañ ma vidéo bi ne ma waxal ak sa xarit bi, laaj ko ndax lii dëgg la wala du dëgg.
parce que xam na ne yow sama jigéen nga, xam na ne yow suma xarit nga, il faut ñu envoyé la ko. Parce que yow xam nga bi ñu dalee jàkkaarloo ba léegi mosoo maa wax li nga xam ne teg nañ ko ci tali bi wala teg nañ ko ci saali wala teg nañ ko ci mbedd mi. Amul. Da nga def sa liggéey mu nice, pose question yu jub yu normal. Mais la fekk nit, ñaari nit, yow nga nekk journaliste ba pare am xarit bu jigéen, moom mu ñëw wax la, fay la xaalis, is yaa ngi comprendre, nga def nga bëgg a yàq doomu aadama, fekk na boobu yow moom la ñuy yàq. Mais ka ko defoon tey anamu? Dàq nañ ko fa mu ne, dàq nañ ko fa bu yàgg, boobu lañ ko fa dàq, dàq nañ ko fa, liggéeyatu fa, nekkatu fa.
Comme doon liggéeyee.
Mais ñu newuñu foofu quoi. Te dama bëggoon su ma sañoon sax loolu duñ ci wax, ñu wax ci léegi nga xam mooy actualité li xew.
Aco ñëwal ci li xew, duggal ci actualité bi. Dama la doon kii pour ñu mborosi, xam naa nit ñi nangoo xus parce que dafa xaw a yàgg nag. Parce que man des fois man dama ci insister ba sonn, parce que tey li tax ma insister ci ba sonn mooy ñi ma doon envoyé vidéo yi bari torop.
Non, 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 loolu dama ko duma ci waxati.
Moo tax moment boobu noonu ma bëggoon pour ñëw rek ñu wax ci mu jeex une bonne fois pour loolu. Dëgg la wala du dëgg?
Du dëgg,
Du dëgg.
ay fen la. Loolu nga bëgg a dégg.
Léegi waxo waaw.
Du dëgg, non, du dëgg, du dëgg.
Parce que je pense, xam nga dama xam ne sax du dëgg, parce que yaakaar naa benn buzz boobu noonu moo fi am, parce que dafa dajante woon nag buzzu Bambaly Seck bi, mais gisatuñu affaire yi quoi, ni mu demee woon foofa la fayee.
Maa ko fay. Man maa dem ci sëriñ fay xaalis pour ñu fayal ma ko.
Sang ah nga dangaa demoon ci sëriñ.
Man maa dem ci sëriñ pour fay xaalis pour mu fayal ma ko.
D'accord.
Kenn du sëñ Modou Fall, borom jinne yi, kenn du moom,
Waaw, est-ce que nekkul yow yaa ko créé woon ci plateau bi?
borom Inter 21. Man dinaa créer toog, dama yeb sénégalais bay toog di saaga en direct. Mais su ma créer bës du ma saaga. Créer bës te man ñàkkuma bës bay créer bës.
Moo ma jaaxal kay.
Man chaque jour li may feeñ télé, Macky Sall suñ président du ko feeñ télé. Parce que Seydina Mohamed, li may feeñ par jour, Macky Sall du ko feeñ, parce que man clip yëpp maa ko feeñ. Clip boo man xoolal, mën naa toog 10 ans du ma feeñ clip. Chaque jour ñu may teg ci télé bi. Parce que li ma liggéey ci art dafa bëri, dama doon liggéey di denc, muy génn par benn par benn. Foofu laay waxee ak yow. Man aw ma ñàkkuma bës, man damaa judd rek am bës, ba incha Allah ba may dee damay am bës, barki Seydina Mohamed.
D'accord. Noo gis actualité bi ci biir milieu showbiz bi ni mu mettee?
Waaw, actualité bi mooy man li may wax rek, nan defaraat jikko yi, defaraat toogaay yi, nan defaraat toogaay yi, xam nga, gën a rafetal jikko yi. Parce que bu ñu demee ba wax dëgg tumurànke, fen teg fi tànk, teg fi tànk, kon war nañu xoolaat suñu bopp. Bu ñu demee ba dëgg tumurànke, fen teg fi tànk, kon war nañoo xoolaat suñuy toogaay. Dafa am ñenn ñi ci nit ñi nga xam ne doomu aadama yi dañoo bëgg ay cas, ay débat, yàq nit, waxal nit ki lu ñaaw, vilipender nit ki, te loolu c'est pas normal. War na mën a bañ a am quoi. Na lépp nice, nan boole xoli kenn ku ne la nga sa lu bon nan la ko nëbbal, sa lu baax ñu wane ko. Mais yéen dama seetlu ne yéen journaliste sax, yéen xaaj bi yëpp en général, lu bon li ngeen di gën a fësal ka lu baax li.
Ay ñuy tooñ,
Non si nañuy waxtaan, dañuy waxtaan, nañuy waxante dëgg.
ay ñuy tooñ.
Yéen animateurs yi ak animatrices yi, am na ñenn ñi nga xam ne lu bon li ngeen di gën a fësal ka lu baax li, te loolu c'est pas normal. Ñuy bàyyi yàqante bi, bàyyi werante bi, te xam ne ñun ñëpp dañuy dem, ñu ñëpp dañuy dee. Kullu nafsin saa'iqatul mawti, kullu man alayha faanin. Ba kon bu ñam dund da nga ñam dee. Da ngay sóoraale bés dina ñëw ñu génn la sa kër, di la yóbbu ca margo ba, war laa dugal sa biir kër, sa kër, sa kër, kër gi nga xam ne mooy kër, moo mat kër, mooy kër gu mag ga, mooy këru dëgg ga. Dañ koy sóoraale di ko bàyyi xel.
Yow ak sa mag Papa Ndiaye ci seen relation ba léegi mi ngi continuer wala?
Papa Ndiaye sama mag la, kooku sama mag lay mos a doon, kooku sama mag lay mos a doon, sama patron la, Xam nga sama idole la, kooku sama mag lay mosa doon. Luy loolu parce que dem rek fii la reere di dem, fii la, fii nii nga toog nii, fii nga toog nii, fii la toog, fii la reere waay.
Ndeysaan, nga nekk nit bu dul tàqalikoo ak moom.
Non, man sama téléphone bi ma yore dama koy bañ a publicité, def na ci man 5 ans.
Ndeysaan,
Am na téléphone yu bëri yu xew, xooluma leen parce que man bii laa am, bii mooy sama mooy moom laa ànd ak moom Paris, moom laa ànd ak moom Paris.
Android la wala lan la?
Ah non, du ma ko wone.
Nan la mel? Dama bëgg nit ñi may la téléphone.
Kan man maay téléphone Baye Modou Kane, Baye Modou Kane borom Colobane, borom Caaroy.
Ba ah, xale bi dama may jël ma émission.
Déglu ma rek, déglu ma, kooku sama xarit la, waaye dag may déglu, dañuy waxtaan rek.
Ñëwal, ñëwal.
Baye Modou Kane borom Colobane, maa ngi koy nuyu de passage, borom Caaroy, bokku ndoyam Caat Jóob, moom xale bi nga xam ne day jaay téléphone, moom Pape Diouf rek la bëgg, Pape Diouf moom rek la bëgg, mu nekk nit ku baax. Man fekkoon ne am naa problème mu téléphone, kooku dama ko su ma ko woowee ne ko jox ma téléphone, dafa may jox téléphone. Mais man maa bëgg, dégg naa nitu démb, man maa ko bëgg kóllëre, man maa mel noonu quoi.
Kóllëre.
Man du ma ànd ku ma képp ku ngeen may gisoon may àndal ba léegi moom lay àndal, man noonu laa mel, c'est comme ça.
Ndeysaan,
Ay Pape Sène cuxaaxaa ñoom lay àndal ba tey, Papa Ndiaye cu moom lay àndal ba tey, lépp di cuxaaxaa waaw.
papi cuxaaxa lépp di jox. Accu, gis nañ ki nga xamante ne ni moom moo di Pape Diouf barki démb, Bijou daf ko invité woon fële ca 2STV ci place de concertation, mais dañ fa gis Ameth Thiou ñëw ci Pape Diouf. Tey loolu lan nga ci mën a wax ci diggante Pape Diouf ak Ameth Thiou?
Waa c'est le art, te art dafa yaatu, c'est le art, c'est art dafa yaatu.
Foofu nga ko teg.
Mais Bijou Ngoné, jigéen ju mën góor, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, parce que yow jigéen ju mën góor nga, yow jigéen ñëpp bu ñu meleen yow Sénégal jëm kanam. Nangu ngaa liggéey, am nga jom, am nga personnalité, am nga yéere, am nga or, am nga dàllu rafet, am nga oto bu rafet.
Mais Bijou,
Maa ngi lay nuyu bu baax, sama jigéen, sama xarit, yow fii laa la def, Yàlla na Yàlla lafal cat.
Mais Bijou, saa yu amee, saa yu defee émission ba pare rek day créer, maanaam émission bi dina am benn buzz. Donc dañuy dugg ci ki nga xam ne moo di Pape Diouf ak Ameth Thiou ba pare, après ñu jàll ci yeneen yi nga xam ne mi ngi fii ma yor sama téléphone.
Waa Bijou no fa laa jëm de.
Bàyyi ci Bijou ji te dugg
Bijou Ngoné moo toll noonu, sama jigéen baa toll noonu.
ma xujja, doo bàyyi foofu te dugg ci question bi.
Waa Bintu moo toll noonu, ay léppam day rëy. Bisoo toll noonu, sama jigéen Bijou Ngoné.
Déggoo ma de, ma ni waaw.
Pape Diouf, Ameth sama mag, maa ngi koy nuyu bu baax. Moom bu ñëwee ci Pape Diouf wàcc na, parce que moom Pape Diouf démb la. Te da ngeen a fàtte ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ay Ameth Thiou, ay Papa Ndiaye Thiou, ay Pa Moussa, xam nga Riis Ñaaw, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Dafa rafet rek, war na ñëw ci Pape Diouf. Te bu ñëwee ci Pape Diouf dafa war a ñëw. Comme léegi, comme que yéen Sénégal yëpp xam na ne Ameth Thiou moo ngi génération conscience, kon gën naa neex.
Waaw, léegi dama ne xam nga tey Pape Diouf bu Ameth Thiou jógee ci Wally, Pape Diouf récupéré Ameth Thiou, est-ce que du indi benn polémique ci seen, du gën a indi polémique ci diggante Génération Conscience ak Ramdan?
Ma ne boo génnee buntu kër da ngay duggaat ci biir kër.
Kon yéen kontaan ngeen ci, yéen waa Conscience?
Waaye mais ku mel ni avec plaisir, avec plaisir, ku mel ni Ameth Thiou ñëw génération conscience, dama ciy kontaan, loolu ñëpp a ciy kontaan. Ba pare sax Ameth moom moo mag yéen détails yi quoi, man pour man.
Mais Ameth moo toog wax li mu wax, donc yéen tey bu ngeen ko récupérer, est-ce que duñu ne da ngeen yàkkamte woon mu jógee Ramdan ñëw Génération Conscience?
Déedéet, déedéet, parce que àdduna moom li ma la wax rek, boo jógee ci kër, boo génnee ci kër ngay duggaat.
Ah bon? D'accord.
Te avec plaisir mu ñëw fii, avec plaisir, non non, avec plaisir, avec plaisir Ameth Thiou ñëw, avec plaisir na ñëw rek.
Yéen la TikTok bi.
Sénégal affaire day gën a neex parce que Papa Ndiaye Thiou taxaw nii, Ameth Thiou taxaw nii, Mokhoudia taxaw nii, mais loolu masi bu tas la. Bàkki Cheikh Ibra, loolu mas loolu leneen la.
Defante ngeen def yow mii.
Man de dama bëgg xolal, dama bëgg sax léegi ay tuba yi dañ ko off léegi caaye rek. Man Ameth Thiou, Papa Ndiaye Thiou, xam nga ñoom ñaar ay mag lan ak Mokhoudia, ma leen di poobar, di leen jumboo, di leen masi nokkos, di leen tim masi foofu di toj.
Waaw, Ameth Thiou, Papa Ndiaye Thiou, Makhoudia Thiou. D'accord ngeen ci, kontaan ngeen ci daal.
Non non, mais Sénégal ñoo far, ñoo far.
Ba tey ñu ngi ci actualité bi de, ah dañuy demaat ci ki nga xam ne moom moo di Bijou Ngoné moomu noonu ba tey ak ki nga xam ne moom moo di Abou Thioubalo. Ah dégg nga temps yi ñoom tamit seen coow li nga xam ne moo ci xaw a am, nga nekk ci biir milieu bi tey, loolu loo ci mën a expliquer ak lan moo ci sa point de vue?
Li ma ciy wax loolu mooy man mën naa ne Abou Thioubalo suma mag la, suma xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax, moom dafa ma bëgg lool.
D'accord.
Mais su ma nekkoon moom du ma def vidéo.
D'accord.
Waaw, du ma nekkoon moom du ma def vidéo parce que jigéen yaay so Bijou Ngoné yaay faal la, te aussi tamit ku am jom la, ku nangoo liggéey la, ah ku bëgg doomu aadama yi la, jàppale na ñu bëri. Am na ñu bëri tey buñ toogee ñoo leen di dégg Bijou Ngoné la. Tey dañ ko posé question rek, muy wax ci Abou Thioubalo, mais waxul dara lu ñaaw. Même Abou Thioubalo tamit waxul lu ñaaw.
Mais su ma nekkoon Abou Thioubalo, man du ma def vidéo, parce que boo defee vidéo la day nuru ay tontante. Man su ma nekkoon Abou Thioubalo, du ma def vidéo, day nuru ay tontante. Ba pare aussi tamit bi si jigéen la quoi, te jigéen na nga koy suturaal, jigéen na nga koy wormaal. Xam nga am na yu bëri nga xam ne day jàll, da nga koy fàtte quoi. Man su ma nekkoon Abou Thioubalo, damay bàyyi mu sedd. Xam ne bisu li mu wax aayul, dañ ko posé question lu passé la woon, mu dikkaat ci. Mais xam naa ne gan fam laal sensible na quoi.
Si si.
Waaw, loolu la quoi. Moo tax après il faut mu développer, parce que xam naa ne bisu loolu rek ci confrontation yu jàll rek, loolu moo nekkoon problème ci moom, mooy il faut mu génne ko.
Li ci moom.
Mais génnewu ko ak mer, da koy génne rek pour wax ne susu rek loolu la, loolu moo ko gën a déranger rek, parce que neexul tamit ma toog nga may tuddal sama yu bon, rafetul quoi.
Mais est-ce que nit ñi ñi metti nañ téye seen téléphone wala nga toog ak nit di waxtaan ak moom nga téye sa téléphone, parce que à tout moment mën nañ la enregistrer?
Man yéen ni ngeen toogee nii rek, dama bëggoon ngeen fay seen téléphone yi. Ni ngeen toogee nii rek di wax ak man, bi ngeen dugg ci kër gi laa leen bëggoon a fay leen seen téléphone, bu kenn film, bu kenn def dara, parce que bon
Wóoratul.
wóoratul quoi. Li wóoratul de, leeratul de, sama cameraman, mbir mi leeratul de, affaire yi leeratul de, buy boo ngeen làqatu de, leeratul.
Wóoratul de. Ah, leeratul de.
Ma ne làqatu leen, affaire yi leeratul. Wax ak bii ak bii leeratul.
Leeratul. Alors tey yàlla moom ma xujja, est-ce que tey boo jóge woon fi nga xam ne moo di Génération Conscience, mën nañ la xaar biir Ramadan?
Man nag yàlla daf ma dimbale, barki Muhammadu Rasulullahi. Tey Pape Diouf bu bàyyi woon way, barki alxuraan ak ma bàyyi fecc, barki Seydina Muhammad mi ma yaakaar, ci sama dëgg laa ne.
Ah.
Tey Pape Diouf bu demoon na ba bàyyi naa way, yàlla xam na ne man ma bàyyi fecc.
Way. Lu tax nga wax loolu?
Exactement, parce que man Pape Diouf rek laa mën a àndal ci taalibe, ci yar, ci ki nga xam ne du tëg nit bët, loo mën a am ak loo mën a sol, boo ñëwee bu la gisee day kontaan, ak ci ngor, ak ci dignité, ak ci personnalité. Foofu laa ko teg. Pape Diouf am na personnalité. Pape Diouf du wax waxi jàmbur. Pape Diouf demul dikkul. Pape Diouf du xuloo. Pape Diouf du ŋaayoo, ku ko tooñ mu baal ko. Bëri na yërmande, lu mu am bokk ak doomu aadama yi. Boo ko feccalee ba pare, bala sa ñaq bi di wow, mu yëkkati xaalis bu dund la am.
Dëgg la.
Mais kooku dafa am ci artistes yi, amu fi.
Ah, am na ñuy fay de, am na ñuy fay prix de, gaa yaa ngi fay.
Non si ma ne na ñëpp fay, mais man sama bos laa gis. Na ñëpp bañ a fay, mais man sama bopp laa gis. Tey ji man waxoon naa ko fi, ñu bëri mere ma, artistes yu bëri mere ma. Man Pape Diouf mooy sama Michael Jackson, mooy sama Oussor, mooy sama Chris Brown, mooy sama Youssou Ndour, parce que moom foo ma mën di àgg, moom moo ma fa yóbbu.
Dëgg la.
Waaw, àdduna du neex ba ma dem bàyyi ko. Xanaa moom mu dem bàyyi ma, te moom bu demoon bàyyi ma sax, ma toog jàpp ci yàlla te duma ko bàyyi. Man foofu laa ne. Waaw, man foofu laa ne quoi, parce que ki la yóbbu Europe, ki la yóbbu partout, nga wër àdduna bi yëpp, kooku amoo fayam. Pape Diouf, maa ngi lay nuyu bu baax. Yow, man ak yow ba géej gi fer, ba géej gi xolal, ba géej gi ngeer, man ak yow. Maa la wax li série Bébé Bass. Maa ngi nuyu Fallou Diouf ak Khadim Diouf ak waa Génération Conscience gi yëpp. Yeah.
Sa relation ak waa Subatel Musique?
Maxu suba teel, kooku day nit fa laa war a signé, moom war a yóbbu fële stade bu jam ñaajo bi.
Ah, fa nga bëgg a dem suba?
Non, suba Matar Diop suba teel danoo waxtaan Grand Théâtre, ma xool xam ne Grand Théâtre xejuma fa.
Kañ la? Waaw.
Ñu dem Sorano, ma xool ne Sorano tamit xejuma fa. Ma ne ko léegi Grand tey ñoo xool Arena. Moom tamit xam nga l'homme de défi la.
Looy dem arena yow?
Sama anniversaire bii di ñëw fa laa koy defee, le 2 janvier.
Kañ?
Matar Diop suba teel, loolu signé nañ ko ba pare. Matar, bon, Matar, léegi xam nga la leen def, il faut album bi gaaw.
Ma ko
La album bi génn na, album bi génn.
foofu laa bëggoon dugg sax.
Série Kia bi nga xam ne maa ko yar, sama doom la depuis xele.
Album bi lan lay xaar? Balaa may tëj émission, balaa may tëj, projet yi ak album bi fan la toll?
Ñoo ngi ci ak liggéey ak Matar Diop suba teel. Suba teel rek lay doon, du feneen. Maa ngi koy nuyu bu baax, moom dafa jàppale artistes yi, jàppale jeune talent yi, nekk ko am jom. Moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax, di ko remercier. Matar, kenn du yow ci mim réew, barki Seydina Mohamed waaye.
Ibra Naajo dafa bàyyi Subatel wala?
Loolu yëgaguma ko de.
Yëgu ko.
Non, loolu yëgaguma ko, parce que dama voyage woon, démb laa ñëw.
Ah.
Dama voyage woon, démb laa ñëw yëpp.
Danga voyagé.
E Baye Diagne, borom Jurbel, borom Joppam, maa ngi kontaan ci yow de. Baye Amin yaa rabbal alamin.
Yow yaa ngi liggéeyee Subatel Musique ba signé ak contrat, nga ni Ibra Naajo la xew la mu def Subatel Musique, yow yëgoo ko? Ma ko jë génne ci li nga nekk.
Non, dama voyage woon, dama seet woon sama papa Baye Diagne, borom Jurbel.
Maay wax ak yow de. Yëg nga ko, yëg nga malaise bi mu def ñu juñ ko waa Subatel Musique, génne ci li nga nekk.
Non, yàlla xam na ne Yàlla xam na ne yëguma loolu. Dama voyagé woon démb laa ñëw, Yàlla xam na ko. Dafa génn. Kan moo génn? Kan moo génn suba teel ngeen ne? Ku génn suba teel? Loolu yëguma ko.
Ma ko jël.
Kan la?
Waaw, waxal projet yi tax a tàggoo.
Kan la?
Waaw, waxal projet yi tax a tàggoo.
Ku génn? Ku génn suba teel? Kan moo génn?
Ibra Naajo.
Ah, Ibro.
Waaw, dafa def malaise.
Malaise daa
Def malaise, ñu jiiñ leen ko yéen waa Subatel Musique lañ ko jiiñ.
Non, waa suba teel nag kaa ma xamal leen de. Yëguma lool de. Mais nag xam naa daa tombe rek, tombe war a ay gaaf.
Ah, yëgoo ko.
Nga ne lan yow suba teel, la ilaha illa.
Yow Subatel ñëpp bàyyi nañ, kenn desu fa di ndax yéen lañ jiiñ malaise bi waa.
Nga ne yow suba teel artiste yëpp di daw di ko wëri, nga ne ma ñëpp bàyyi nan. Xanaa yéen a ngeen a dof.
D'accord.
Yéen suba teel àdduna bi yëpp ñëpp di wër suba teel bëgg faa dem, ngeen ne lan? Waaw, Ibro maa ngi koy nuyu, Ibro Naajo sama rakk la, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm. Loolu ko dal moom yal na taneeg jàmm. Moom xale bu am jom la, xale bu am yar la. Bon, suma rakk la, ñoo bokk parcelle, maa ngi koy nuyu bu baax waaw.
Acco, dañuy daal di dugg ci projet yi nga daal di tàggoo. Projet yi fan la toll ak anniversaire beeg album bi ngay wax?
Incha allah bu neexee Yàlla lépp daal mu ngi dépendre ci Matar Diop suba teel.
Ah, lépp ci loxoom la tege.
Ci loxoom la ne album bi kañ lay génn ak yooyu yëpp ci loxoom la tege. Mais xam naa ne nag le 2 janvier moom waaj leen arena ca jam ñaajo, ca jam ñaajo, ca jam ñaajo arena.
Di nga dem vaar de. Nga xam nga ni vaar nga jëm.
VAR pour lan?
Ah, baax na, baax na.
Pour lan?
Baax na, maanaam arena yi da dul yomba feesal ndax xam nga gis nañ fi ñi nga xam dañuy jàpp arena ñuy fiasco. Pape Diouf dem na arena dafa fiasco.
Ma ne la man maay le grand danseur du Sénégal.
Nitu nit ñi.
Man maay nitu nit ñi. Dama ne Youssou Ndour moom mu ko feesal, samay nit la àbb, samay nit la àbb, man maa ko àll ay nit. Barki Seydina Mohamed, samay nit a nga fa.
Ah, say nit a xanaa say raba fa ne.
Billaahi. Samay nit ak samay xarit ñoo nekk ci Youssou Ndour ga. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais man personnel, man maay le danseur du Sénégal, man maay le grand danseur du Sénégal, man maay l'homme de tous les temps. Macha allah, bu catuma sama bopp. Man maay fecckatu jeunesse bi, fecckatu mag ñi, fecckatu ndaw ñi. Kon su ma wootee arena ak Matar Diop suba teel, ah ñëpp war nañ cee kontaan. Ñaanal ma Yàlla nag mu réussir. Man ñaa xalaatuma ay fees de, na neex te day neex incha allah le 2 janvier incha allah arena.
Incha allah. Album bi fan la toll?
Album bi nag déggoo lu ma wax, lépp ci Matar Diop suba teel la dépendre. Moom laa jox bagage yi, moo yor bagage yi, moo yor affaire yi, moom laa jox lépp. Maa ngi nuyu Prince ak ñoom Magor, ñoom Demba Waar ak Mamar, ñoom ñëpp maa leen di nuyu.
Sama xarit bi dem ba waar.
Maa leen di nuyu waa suba teel gi yëpp. Su ma limee damay jëm ak artiste fa nekk yëpp. Di nuyu nag sama papa Ma Diouf, kooku dama koy sant di ko gërëm parce que barki démb rek dafa yóbbu yaayam Màkka.
Yaa ngi koy nuyu.
Ma demoon ca nganale ga, nganale ga mel ni màggal màggalu màggal. Waaw, may kontaan ci moom bu baax di ko ñaanal yal na ko Yàlla may fan wu gudd ba ànd ak wér gu yaram. Daado Mbay, yow jigéen ju mën góor nga, yow kenn du yow ci mim réew, lépp yow la nag, li lépp yow la. Jox nga ma valise su yére, may kontaan ci yow, di kontaan ci Ousmane Day neex suma xarit, suma doomu ndey Ibou Cissé borom Kolobaan, maa ngi koy nuyu. Sama papa As Ndiaye séeri maam Khoudia, maa ngi koy nuyu. Ma ne di nuyu sama papa Papa Ndiaye, docteur hôpital Youssou Mbergane, Bàcc Diagne borom Angleterre, borom Diagne Royal Citmen, maa ngi koy nuyu. Ah di ah
Contrat.
waaw, signature contrat bi laay gërëm. Kon ba tey mën naa ne waaw.
Billaay, man waxoon naa ko sax ne ko tëj bi doo gërëm parce que yow bi ñuy ubbi da ngaa gërëm.
Non, man non gërëmuma de.
Donc li ngay defaat nii day mel ni da ngaa takk pour dem arène ba.
Non non non, instant bi damay nuyoo parce que ñi may wax ni dañ ma jàppale. Ay Baye Modou Kane jaaykatu téléphone bi ma tudd léegi, maa ngi koy nuyu bu baax.
Dégg nga
Baye Modou kenn jëw ci mim réew, borom iPhone yi, maxu suba teel, série Kia, Bébé Bass koo may dooleel nga ne maa ngi nuyu ñëpp.
ñu fi wax ñi yëpp waxoon nga leen.
Di nuyu sama waa kër Ibra Faye sama mag, maa ngi koy nuyu bu baax.
Waa Jurbel, waa Jurbel.
Waa Diourbel, Ibra moo frère de valeur, seetaanoo ma. Sama yaay ak sama papa maa ngi leen di ñaanal yàlla nañ fi yàgg te wér. Ñoom tamit seetaanuñ ma. Suma jabar maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Seex Meng séri Awa ñaareel xaritu jëkkëram, maa ngi koy nuyu.
Jëkkëram.
Yaay Abdou moom dafa baax, service da ngay ree yow Awa, yow boo reewee dafay neex, boo toggee dafay neex.
Ma ko ñu lay jaajëfal bu baax a baax.
Mira yow nag maa ngi kontaan ci yow, di kontaan ci sama jigéen bi nga xam ne jaari bu moom mi nga xam ne bon dafa jongo ma loolu def te noir, sama caméraman, maa ngi kontaan ci yéen.
Jaari mbu. Laay.
Yow Mira, yow sama jigéen nga, yow danoo yàgg, yow ragal ñeme naa la, ragaluma la. Yow boo ma woowee rek dama bëgg ñu def émission rek dama ci sawar. Mais am na ñi nga xam ne du ma leen ko nangu la te ah non du tout du ko la laay jàkkaarloo la.
Merci beaucoup.
C'est ma Mokhoudia borom Angleterre, borom pomme de terre, le jeune milliardaire, le grand danseur du Sénégal, l'homme de Dabala Blanc ca arena ba incha allah rabbi.
Ca arena ba.
Maa ngi kontaan ci ñëpp.
Di jox ñëpp seen wàccuwaay. Ibou Cissé borom Colobane, kontaan naa ci yow. Buur géwél jabaay ngéwél gu couture, maa ngi kontaan ci yow, maa ngi kontaan ci ñëpp, maa la ko wax.
Jaajëfal naa ko, jaajëfal naa ko moom ma xujja bu baax a baax a baax. Alors bu dee kenn nii dañoo juum, ñu ngi ciy jéggalu. Nit moom matewut te xel day fat, dañoo bëggoon mu baax, waaye lépp lu ñu fi waxit ba mu baax ñu déggee ko noonu rek. May gërëm ki nga xam ne mooy sama jumelle, sama xarit Jaari Mbuub, jàpp na ci émission bi moom tamit bu baax a baax. Ah, sama xarit bi, yàlla na sa jàmm yàgg, Mbuub Mbuub mbay sax. Maa ngi gërëm sama caméraman bi nga xamante ne ni l'infatigable laa ko tuddee, muy Laay, le meilleur de ta génération, kenn du yow. Ah, jaajëfal naa leen ak kullukum ak ci keneen ka may seetuwaat.
Dafa am leen lu ma bëgg a wax.
Merci. Bàyyeegul, day yokkaat waa.
Mira. Yow boo doon ñëw, yow kese ngay ànd, mais tey da ngaa ànd, da ngeen maa sot.
Dañ laa sot waa.
Lépp lu ngeen fi dégg rek mu dégaame rek, xamal ne kii nii toog la, du man de, ñoom ñaar ñii la, dan maa sot. Ñaar moo joxe question, Mira di poser question, laay di film di cadré. Yow moom laay, yow moom xam nga kee dàq nañ ko, dof dof lu rek.